Maaleykum gars yi, kaa amatina de gars yi. Tët tët tët, gars yi, ko xool kanam gi dina xam kii kan la. Kii Caba lañ koy wax. Sénégal la dëkk nag, dafa demoon Dubaay. Bàyyi nekk ci naar yi, naar yi di ko wulli wulee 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 wulli ba kenn xamul kii lu muy ndurooti. Te teg ci li ci gën a métti mooy fi nga xamante ni sobe doo ngaa fay génnee, mu dem dëkk fa gémmiñ gi, tubaab yi di naar yi di ko jox. Waa Sénégal nag, lii kañ lay jeex si dëkk bi? Ba pare may photo nii di dugal boppam, xamul ni gars yi dañ koy yoole yoole bu gaaw. Xool ko, may waxati mu tëdd, xaj bi di ko laal kat. Waa Sénégal, lii ñaaw na, lii ñaaw na torop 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 torop. Kii su doonoon sama mag, billahi la si dama koy gaañ. Kii dama koy dóor dóor yoo xamante ni. Sénégal, lii ñaaw na billahi, lii dafa daw yaram, dafa nekkul loo xamante ni lu jaadu la nekku ko. Sénégal, lii war nañ ko xoolaat quoi. Yow maa ngi xaar ba nga ñëw ci réew mi.